Important.
Gëmuñu dara.
Gëmuñu dara.
Gëmuñu.
Tous lañ gëmul, seen bopp rek lañ gëm.
Dara.
Liñ ci bëggoon am nañ ko.
Kese bu ñu Ah, kese satellite rek ak seen sikkim yi gudd.
Mais ay satellite Pastef la woon. Dëkk bi Boy.
Waaw.
Ñu ngi guddal ay
Yow noo mën a tuddee sa bopp sàmm
Sàmm jikko.
Te sàmmoo sa jikko.
Nga gis ay góor jigéen yow musul gis ñu taxawaalu ci réew mi, nga ne pat.
Te yow sàmm Nga ne Pat noppi.
Boo jógee di tari ay alxuraan naan allahu akbar.
Di guddal sikkim.
Mais et puis Omar, loolu metti wu ma de. Li ma gën a metti mooy ni ñuy jéem a expliquer léegi le pourquoi ils ne veulent pas voter cette loi.
Mais
Ba
Ils donnent des explications quoi.
Et puis soo yaa naan ñoom mosuñu wax criminalisation, dañu ne nañu durcir.
Mais quand même.
Waaw, mais non laa lay wax.
Ah là là.
Waa léegi ñooñu doon taxaw di wax il faut criminaliser.
Oui.
Tey ñu ne la nguur gi lii mooy seen position.
Tolérance.
Ñoom ñu ne dañuy sàmm jikko.
Déclaration.
Xam nga loolu mooy yebaate.
Dafa leer.
Yabaate.
Criminalisation lañu wax.
Waaye ñi ku ñeb yow.
Non, loolu mooy yebaate.
Non,
Waaye ñi ku ñeb laa xam, ñi ku ñeb.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Non.
Nga naan yow da ngay taxaw di wax. Ñooñu war nañ leen taxaw fii, taxaw ci ay rajo ki télévision naan ñu ngi waar ñi.
Man xam ko leen déglu seen sikkim yu cëkk.
C'est fini ñooñu.
Gëmuñu dara.
C'est fini.
Maintenant Sénégal.
C'est fini.
Seen bopp rek lañ gëm.
Ku képp kuy mbubboo yenn yi.
Ah, yàlla.
Di ko xeexee pour fragiliser régime.
Di de rek.
Te li ngay wax gëmoo ko.
Ah.
Non, ça va ñëw.
Ça va ñëw.
Te dañ ko gis, xam nga ko gis.
Des na de.
Waaw.
Waaye am na ñoo xamante ni dañ doon toog fii di snap, yow biir Dakar lañ nekk, biir dëkk bi di snap.
Mais Omar, des na.
Doon ay góor jigéen, yàlla nag tegal la ci beneen affaire bu gën a leer ne góor jigéen bi fi la ne woon.
Mabal yëf.
Mooy mbabal yëf.
Mais des na.
Immeuble ba.
Immeuble.
Te dana gën a garaaw, kanam la gën a jëm.
Da gën a garaaw.
Gis nga képp ku
Xamoo li ma bi fi Macky nekkee li amul woon.
Déedéet.
Gisuñu woon yi. Mais ñi yàlla da leen ko indil ñu di ko gis.
Ba pare mu boole ci toog 5 heures de temps gendarmerie di ko auditionné. Mu def fa 5 heures de temps.
Ci biir gendarmerie, waaw.
Génn Dem hôpital.
Dem consul, dafa ko passeport.
Génn clinique, dem consul. soog a ñibbi.
Ñu dafa ko Passeport, soog a ñibbi. Te nag boobu def fu mu dem yëpp accompagnement.
Te moom ci boppam mooy taxaw.
Moom moo ko nettali.
Moo ñu ko nettali.
Di nettali fi mu jaar.
Wane tànk yi.
Wane tànk ya.
Waaw. Naan leen def naa 6 heures de temps gendarmerie mooy auditionné.
Ay jë.
Dieu est juste.
Ay jë. Ay ku fàtte.
Karim nag.
Ngàcce nga laama.
Ngàcce ngalaama, tu as le soutien du peuple.
Jàmbaar dëgg la.
Du peuple.
Waaw.
Du vrai peuple nag.
Et le vrai peuple.
Pas des mbarakata.
Lii la ñuy soxla. Am nga way bu dul fay mukk. Mooy constance.
Oui.
Te yàlla loolu la bëgg.
Dëgg la.
L'islam du soppeeku.
Déedéet.
Vraiment.
Et puis ak grandeur.
Ñoom la àndaloon de.
Ak classe.
C'est que grandeur bi xale bi
Ba pare jéggalu, grandeur mooy
Loolu mooy man c'est ça qui m'a c'est ça qui m'a le plus
mooy grandeur mooy mooy gis loo xamante ne ngay dama juum.
Voilà. C'est-à-dire dañ koy ñëw indi ko ay affaire pour jëm ko vaar, mu ne leen attention, def leen nag jaru ko, man maa juum.
Waaw, ba pare jéggalu jéggalu mag.
Parce que lii lañ ma waxoon Ba ma am appréciation.
Voilà. Dañ maa naxoon, trompé ma.
Dañ ma naxoon.
Dëgg la.
Jéggalu mag.
Loolu de maam moom rek ñoo ko ñeme wax Sénégal.
Yaa ngi dégg.
Man de wax naa ko.
Am leen lu mu wax léegi. Je sais faire la part des choses.
Waaw.
Am naa xarit. Waaye boo juumee nga xam ne sama xarit dama lay wax dëgg.
Waaw, loolu am na.
Wax na ko léegi moom ay.
Man de wax naa ko, Sonko m'a trompé.
Waaw, et c'est important.
Ah non, c'est important.
Man Doudou Coulibaly. Man j'avoue que Sonko
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
m'a trompé.
Dëgg la.
Donc ci yenn affaire yu bëri yoo xamante ni tey boo fi toog di wax da ngay sonn.
C'est vrai.
Nee naa li wër te wóor, Aïssatou, mooy Karim bii, Karim Xrum Xax.
Waaw.
Li mu waxagum ci un an et quelque bu Diomaye moo ëpp ci li mu dénoncé ci les 12 ans de Macky.
Xam nga loolu. Xam nga loolu Loolu c'est grave.
Ak leer la ko wax.
Tey boo xaymaa li mu coono gi mu daj ak dénonciation li mu ci def en un an et demi.
15 mois moo gën a ëpp.
Moo ëpp 12 ans Macky.
Dëgg la.
Mais parce que nit Nitu principe la.
C'est vrai li nga wax. Dëgg la.
Principe rek.
Nitu principe.
Parce que chaque jour nga gis loo war a wax.
Bi des.
Waaw.
Loo xamante ni ne.
Ngay dem di noppi.
Oui.
Et pourtant alerte Da leen daan alerte naan leen ah, sama gars yi, def leen nànk.
Gëmu ko.
Arrêté, dafa arrêté ba sonn.
Def leen nànk, yoon bii ñu jël du Du lii lañ waxoon askan bi, taxaw leen, def leen nànk.
Baaxul.
Gars yi moom.
Ba Da nga xool Karim.
Oto bu amul frein rek.
Ma comprendre.
Compagnon woom yëpp li ñu ko trahiré, Guy Marius. Dame mi nga xam dafa jeexal terminé. Jàmm fin moom Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Mais ñii ñoo jiit, ñoo mujjee sax. Karim booy ngay gis fii ñuy taxawaalu ñëpp, Karim a leen formé.
Ànd sàmm jikko yi, ñoom ñëpp leen formé, ñoom ñëpp.
Waay waay waay.
Mais na ko leer ni.
Xam nga dafa
Peuple bi tax mu koy defal.
Xam nga dafa am
Peuple bu mën a reconnaître ses chiens la nag.
La la.
Xam nga si les quatre divisions classiques de la philosophie daf ci am benn.
Moom muy.
Mooy la logique.
Cum. Fi nga laal baax na.
Mooy la science ayant pour l'objet de distinguer le vrai du faux.
Dëgg la.
Maintenant.
Da nga wóor nag, yaa wóor.
Régime bi.
Waaw.
Dina tax ñu xam le vrai du faux.
Ah oui, ah non.
Ah, ñoom ñoom ñu ngi lekk buy fi mu ne de.
commencé nañ.
Lekkuma ceebu jën tey de, mais du loo wax si man.
Ah non, moom Nga àndal.
Sama xol sedd na.
Kon Aïssatou.
Kon Doudou mat na.
Tëjal, mat.
Ma tëj.
Aïssatou.
Kontaan nañu ci.
Kenn Kenn dem non, débordé na 20 minutes kay.
Débordé nga 15 minutes. 20 minutes.
Ci laa dëkk nag.
Kenn tegatu ci dara, tëjal.
Fi mu ne ma tëj.
Kenn du ci teg dara, Régis, tëjal.
Léegi suba la dimanche.
Waaw, dimanche.
Mbaxalu sa mbaxal ngay togg wala loolu?
Non, suba kii laa bëgg a def. Benn mbaxal naan bu simple rek. Mbaxal Naa def laxas, naa ci sànni quelques yeel.
Day am ay laxas.
Deux trois yeel.
Waaw Régis, doo tëj.
Dina am xuñ.
Dina am xooñ, naa ci defal tuuti daqaar, naa jaxase daqaar ak citron.
Ban heure ngay
15 heures.
Di nga fi wax loo xam ne te ngaa tëj.
Man ka si wax laa dëkk. Te Ousseynou Ah, mais nag grand Soya, Alaaji Duudu mii dafa ñoo war a wax kañ la ñuy dem lekk ci ceebu jën.
Dañuy ñëw añ si Omar.
Non, ceebu jën bi.
Non, nee na après tabaski.
Après tabaski.
Après tabaski la ñuy jàpp bés.
Si dimanche ba.
Waaw, fu nekk nii Fu nekk nii bu ko yónnee nii.
njëkk bi.
Amuñu nga am sax pour loolu.
Waaw, non, fii am ñu.
Waaw, si dimanche ba.
Man bañ naa ko.
Sunu ngaam yi sax.
Boobu fekk jën, xoolal, jën ngay nam.
Sunu ngaam yi.
Xam bu ñu tabaskee vendredi, samedi, dimanche ba. Da ngay namm jën.
Waaw, da ngay namm jën.
Ah, mais tabaski vendredi lay tombé.
Incha Allah.
Man aw ma si benn ndax aw ma.
Mais kañ la sax exactement?
Waaw, tabaski kañ la moom?
Man xamaguma ko ah.
Man
Waaye mais vendredi le 6 la, waaye yéen tamit nag.
Non, le 6.
Waaw.
Du le 6 jege na de.
Mais kañ la du 6 oo?
7.
Waaye ma ne vendredi le 6.
Mais du le 9.
La mooy la tabaski nga naan daal
Mais tabaski waaw.
Non, tabaski la fu mu nekk nii.
Xel mi dafa jeex ah.
Non, ma xam nga
Tabaski du le 9.
Non, doon le 9.
Le 9 dégg naa la.
Day fekk affaire bi rees nga yow.
Mais tabaski exactement à peu près genre.
Le 6 la wala le 7, il faut weer bi fii.
Le 6 ak le 7 la.
Le 6 wala le 7.
Waaw.
Mooy genre semaine benn semaine bi.
Waaw, le 6 wala le 7 la, waaw.
Dans 15 jours. Man ne sama rakk yee may yóbbaale.
Yow kañ pareel ñu suñu xar yi rek.
Man xaar.
Man daal maa ngi waxaale benn bëy.
Mais Diomaye lu mu wax Mais Diomaye lu mu wax ci xar yi moom?
Man ne kon ba.
Nga ne?
Ah.
Kon
Diomaye lu mu wax ci xar yi?
Dégguma si.
Diomaye waxul dara ci xar yi.
Xam naa daal lenn xam naa ko moom.
Yeeyu ci yàbb. Yeeyu ci.
Maa ngi koy ñaan.
Avant Tabaski, avant tabaski sax un mois la woon avant.
Nee na Mais doon amati, dégg naa.
Président, maa ngi lay ñaan.
Dégg naa.
Nga may ma ñaan président.
Waaw, loo koy ñaan?
Loo koy ñaan?
Président mënu may dara. Usoo yor réew mi.
Dama koy ñaan rek.
Waaw, pour la forme.
Su dee as liquidité dugg na. Parce que un 15 mois am ngi nii kenn sàccul. Wala.
Ah, normalement.
Waaw, 15 mois kenn sàccul.
Dara.
Waaw, kenn sàccul dara.
Kenn sàccul dara.
Waaw, wax nga dëgg.
Normalement.
Waaw, ñoom ñoo woote, wax nga dëgg de, kenn sàccul Kenn raawunul dara.
Waaw, ñoom ñoo ko woote. Jub jubal jubanti. 15 mois kenn sàccul.
Kenn raawunul.
Kees baa ngi nii jàkk ñu tiim.
Te caisse de dépôt et de consignation am na lu fa gars yi teg. Mënuñu ko jëlagum pour le moment.
Wax nga dëgg. Dégg naa Waaw.
Waaw, léegi. Kon liquidité am na.
Ba def lan?
Président, dimbali ni laay war a soli commencé fay lundi. Ndax mois bee passé nga waroon dugal avance de tabaski. Dugaloo ko, moo tax dëkk bi wow nii.
Mais li nga wax ni pour yéen ñi nekk si fonctionnaire la. Waaye ñun suñu xeet gi nag.
Mais attends, déglul.
Mais ñu la suñu yoon nekk ci.
Déglul rek.
Mais du li nga wax ne suñu yoon nekk Du ñun duñu fonctionnaire.
Waaw, déglul. Non, doo ma Non, déglul.
Non, du. Non, du suñu yoon nekk.
Non, xam nga foofu.
Du yow fonctionnaire.
Non, yaa ngi def erreur. Yaa ngi def erreur, xam nga lu tax?
Ah, lu suñu yoon ñun.
Xam nga lu tax yaa ngi def erreur?
Problème, man maa ngi nii.
Xam nga lu tax yaa ngi def erreur?
Fay ma dara. Non, du.
Xam nga loo nga def erreur.
Doudou, bàyyi ma tëj, Doudou, bàyyi ma tëj émission bi. Ñun suñu yoon nekk, yow fonctionnaire nga.
Da ngay fay.
Yow sa bopp nga wax, man may fay salaire.
Da ngay fay.
Ah?
Da ngay fay.
Fayal sponsor, fayal commercial. Amul ma lekk, amul ma naan.
Ñu waxal la.
Fonctionnaire ñu suñu yoon nekku si. Man dama fonctionnaire, xale yaa ngi nii, mënoo la dara.
Man doo ma gis.
Kuy fay?
Non, ma ne.
Le premier.
Non, waxuñu Non, waxuñu la, dañu la soo bëggee lii ñu waxal la, da ngay fay.
Xaaral le 5 bi yow. Le 5
Dama ne Doudou, boo bëggee li wax, dama ne
Dama commercial nga fay.
Eh boy.
Doudou.
Boy, syndicat bi eh.
Doudou dafa
Du salaire am lay lijjanti. Nee na nga le premier nga may fay.
Waaw, mais ça, est-ce que Doudou am na droit toog sama micro? Dégg nga, di non, li ma dëgg Doudou, gis nga Doudou, jox naa cër nag, mais Doudou, respecte moi quand même.
Nañ leen bind.
Non, Doudou, respecte moi, jox naa cër.
Yow du nga créé syndicat sa kër.
Mais xoolal ma la wax, mais tu te rends compte, tu te rends compte?
Yow waxoo
Nañ ñu fay.
Yow waxoo yow globalement.
Nañ commencé.
Ñaari tabaski yow ñu am lu ñu lekk.
Boo bëggee fayal, fayal ñu waxal.
Mais man kañ laa gëj a lekk yàpp ci àddina? Kañ laa gëj a lekk dibi? Man dibi kañ laa gëj a lekk? Tabaski baa ngi ni sama rakk yeema ne yor te ne sama rakk dañ ma ne carrément, ñu ngi may dégg, dañ ma ne carrément ñun yor nañ mu benn bouche fii nii tout temps gi papaam laa koy jox nii ca ba fa la jëm. Yéen tabaski sax aw ma ko, ma xanaa cinq laa dem jënd si jàllaabe 5000 francs yi jox ko.
Ah, jàllaabe moo ñëwaat.
Ay waay.
Ah, jàllaabe ñëwaat, jàllaabe ñëwaat.
Waay.
Jàllaabe 5000 francs.
Jàllaabe.
Jàllaabe moo ñëw te korité.
Day sant suñu borom.
Tabaski mooy ñëwaat.
Suñu borom bëggul kuy.